Waa bisimilah, barke borom Tuuba. Père Bécaye cey père, man moom sama père nga. Man dama doon xool rek mbaa fan yi nelaw nga ci jàmm père. Ma père, xanaa laajoo Xaadim Samb sa nawle la, mbaa nga laaj Fadam moom ngay toogal plateau, barki sëñ. Te booy mayuñu la yow, booy mayuñu la xëy père, am ngont képp lañ la may, ngontu Maam Jaara. Man kay xam naa ni Modou Mbaye moom fan yi jaabante na pharmacie jënd ay doomu nelaw ba sonn, ndax xam naa ni fan yi moom père gëj ngaa nelaw. Sama xam ne meeg sa veer yi ngay mel ni ku jëm tudd fooy fooy ci màggatum géwël, fit ba day bari. Waaye mënoon ngaa laaj Modou Mbaye ne ko ndax ma affronté booy wala Modou Mbaye dina la père taxawal. Waaye laajte woo Modou Mbaye, nga ni jékki-jékki rek na jamaa suñu kaw. Xam nga ni ay bukki yu ne ci àll jékki-jékki ab bëy na jamaa seen kanam, duñ ko gëmee. Booy yi nga xam Sonko mënul leen dara, yow nga dugg ci naan da ngay wax looy wax, yow ba ngaa waree wax waxu toog ba nëgëni ngay wax.